Yaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen tey ci seen beneen numéro bu rubrique société. Comme ni ñu koy defee rek saa su ne, waxtu bu ne, jël micro télévision Mafatihul Bichri, dugg ci biir société bi ngir rek xool rek ana nees mën a def ngir indi ay joyanti ci secteur bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey. Tey nag ñu fas yéene rek dugg si biir dëkk bi, waxtaan ak chauffeur si, waxtaan ak client yi ak doomi aadama yi ak waa Ndakaaru ci jafe-jafe yi nga xam ne rek ñi ngi ko nemmeeku ci biir dëkk bi ci wàllum li nga xam ne moom moo di dem ak dikk. Buñ ko waxee, xel dem ci embouteillage yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir Ndakaaru njaay gi. Xam naa rek niki noonu damay ànd ak suma caméraman moom Cheikh Oumar Ba, ñu daal di dugg rek xool chauffeur si, client yi, naka la ñuy dundee embouteillage yi, anaka lan la ñu jàpp ni tey moo ko war a ak nees mën a def rek ngir indi ci ay saafara ngir yembal dem beeg dikk bi askan bu Dakar. Kàddu gi suñu nijaay ji, macha Allah, jox ko rek, nuyu ko, ziyaar ko, di ko dalal jàmm ci télévision Mafatihul Bichri, di ko laaj tur beeg sant bi. Tonton, ñu ngi lay laaj tur beeg sant bi.
Sadio Diallo, sérieux, Sadio Diallo laa tudd.
Ah, tonton Sadio Diallo, ñu ngi lay ziar bu baax. Bëggoon a laaj ban avis nga am ci ni nga gisee maanaam dëkk bi, xataay bi, embouteillage bi nekk loo xam ne saa yu nu xëyee rek dafa mel ni askan wi dañ koy dund.
Ah, les raisons sont nombreuses de soo koy xool bu baax. Benn bi mooy démographiquement Dakar a augmenté sa population. Beneen bi mooy nag man, pour man, c'est dû à l'indiscipline caractérisée des Sénégalais, parce que le minimum n'est pas respecté. Soo demee si feux yi rek moo koy wane. Bu feux yi tàkkee, les gens kenn du ko respecté, dañuy jàll nu mu leen neexee. Boobu benn la. Beneen bi nag, plan d'aménagement du territoire na boobu, autorités yi ñoo ci war a taxaw bu baax. Li ma ci gën a yéem nag mooy feu rouge yi nga xam ne du ñu tàkk, te ñoom li ci gën a bëri ñoom ñoo waroon veiller si circulation oto yi. Waaw, loolu moom am na solo. Feu yi du ñu taxaw, mais nit ñi tamit dañu yàkkamti. Et li ko waral lépp nag mooy manque de sanction. Pour man loolu la. Sénégalais bu ñu leen doon sanction à juste raison et à juste titre, dinañu yaru. Si seen poche la ñu war a, seen gafaga la ñu war a tibbee ni ñuy jubbantee nit ñi. Mais xaalis bu ñu ko jëlee na delluwaat ci askan bi nag. Des sanctions yoo xam ne suñ ko jëlee financièrement dina dellusiwaat ci askan bi, si lay amee njëriñ. Mais bu ñu leen sanctionné woon à juste titre rek, léegi ñu yaru. Indiscipline la rek pour man. Avenue bii nga nekk nii, yaa ngi seenaan l'avenue Blaise Diagne. Cette avenue là, voie bi dem vers la ville, deux voies la. Chaque jour que le bon Dieu fait, il y a des accidents. Et il y a quelques années de cela, ñoom ils ont accepté que ne c'était une erreur des ingénieurs yi ko defaroon. Mais pourquoi ils ne changent pas? Pourquoi ils laissent les accidents continuer à se produire dans cet axe? Pour lan? Pour man, bu ñu dara bu ñu ko defee baaxul, dañ ko war a réaménager, changer ko. Et chaque 10 ans population yi màgg na, war nañu war a xoolaat lan la ñu war a defaraat. Mais li nga xam ne 30 ans ba léegi mi ngi continuer di def les mêmes causes, les mêmes effets, ay nit nekk fi di war a xalaat ci loolu ba pare mënuñu ko dindi. Mais grand soxna si, xam-xam la, xam-xam moo yor réew. Ñooñu ñu fa teg nag suñu capable nag changer lii, kon xamoo fu ñu jëm.
Kon nag macha Allah, mbokk teelukat yi nag, bii yoon nag ñu ngi fii ci xolu Ndakaaru. Buñ ko waxee rek xel daay dem ci fi nga xam ne moom moo di Petersen, macha Allah, nekk bërëb bu nga xamante ni xat na lool. Kon nag day yeel ñu daal fii waxtaane rek li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi dem ak dikk, mu di li nga xam ne moom moo di embouteillage. Xam naa rek dañuy jox micro bi suñu nijaay yi, macha Allah, ziyaaraat ko bu baax a baax, jox ko micro bi mu wax ñu tur beeg sant bi.
Salaamaaleykum soxna si, na nga def? Baa yaa ngi am jàmm? Ziare na la bu wér a wér.
Mën nañoo xam tur beeg sant bi?
Waaw, Modou Gueye di foncé.
Ah, ñu bëggoon a xam maanaam naka nga gisee xataay dëkk bi, dem ak dikk bi ni mu nekkee jafe-jafe tey ci askan bi.
Waaw, dëkk bi moom xat na lool. Waaw, xat na ba jéggi dayoo. Fu ñu dem daal daanaka fi ne ni embouteillage bi jaaxal na dëkk bi lool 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 lool. Bu ñuy xëy ci coono la ñuy nekk ak bu ñuy wàcc coono la ñuy nekk bis bu ne, waaw.
Yow oto nga yor wala deux roues?
Man deux roues laa yor.
Ah, deux roues yëguñu embouteillage de.
Non, yëg nañ embouteillage bi ndax ñun dañuy jàpp saa su ne, lekk suñu weccet bis bu ne nag.
Lan moo nañu leen di jàpp?
Ah, am na ni kayit, ah, xañ na dëkk bi moo laaj loolu rek. Waaw, am na ni kayit yu doy. Waaw, mais chaque jour daal am nañu coono boo xam ñun jaaxal nañu, ndax amuñu lu dul sunum xëy, xëy ak wàcc daal lan am. Lu dëkk bi xat-xat dina rayante ba dugg si Ndakaaru. Waaw, mais dëkk bi moom xat na moom lool, waaw.
Léegi ñu bëggoon a xam en fait par rapport ak jafe-jafe yi dem ak dikk bi, lan nga jàpp ni tey moo ko war a saafara?
Ah, jafe-jafe dikk bi, ah, état ci mën a jàpp de. Li koy saafara moom xanaa liggéey oto, yokk pont yi, defar dëkk bi bu baax, ndax dëkk bi moom xat na xat goo nga xamante fi ne nii moom kenn ku ne war ngaa xool ma leen pexe moo nga xamante ni dina yaatal dëkk bi, te loolu mbirum état la, du sunu mbir.
Jàppoon ni nekk na benn instant mbirum askan wi, ndax tey jamono ji ñu toll, koo gis bëgg na oto. Bu ñëpp amandooy oto, est-ce que embouteillage bi di gën a bëri tamit? Est-ce que état dina si mën dara?
Non, état mën na ci dara, ndax jël na ay mesures am ni oto bu amee nangami at, oto bi dootul dugg Sénégal. Kon état mi ngi ciy jël mesure am. Mais fi ne nii, dëkk bi li mu laaj dëgg dëgg dëgg, defaraat tali yi bu baax, nit ñi mën di dem ak dikk, ndax dëkk bi moom lu metti metti metti, bu nit ñi di dem ak a dikk rek, lu bari mën naa wàññi ko. Waaw, na ni dem ak a dikk, waaw.
Kon nag ñoo ko dégg doon, nañuy dem ak dikk ci kaw rek, ñu defaraat li nga xamante ni moom moo di yoon yeeg tali yi, ndax ku ne xam na ni jafe-jafe yi dem ak dikk la askan wi di xëyee di yendoo suba ba ngoon. Kon nag xam naa rek dañuy daal di wëy ba tey duggaat ci biir askan wi, jox leen ka micro bi ngir rek ñu daal di àddu ba tey rek ci jafe-jafe yi li nga xam ne moom moo di embouteillage, rawatina fi nga xamante ni moom moo di Dakar.
Waaw, embouteillage bi ngay wax nag, li gën a indi embouteillage Sénégal mooy chauffeur Sénégal ñoo la seen xol yi xat, mënuñu muñalante. Comprendre nga? Da ngay gis koo xamante ni day ñëw, mu wër ko ni que fii mënul dem, ah, mun na bàyyi moromam jàll, mais day baare foofu di wane ne man maa am priorité. Sénégal fekk ñoo ngi xëccoo priorité, circulation bi du mës a baax. Xol yi ñoo xat, nit ñi mënuñoo muñalante, voilà.
Ñu jàpp ne nag am na ñoo xamante ni jàpp na ne xëy na amaana état moo def ay chantier yu bëree bëri ba nga xamante ni fi mu ne nii nit ñi amatuñu yoon bu ñu jaar. Loolu ban avis nga ci am?
Chantier yi baax na. Bon, donc chantier yi baax na, mais man vraiment mënu ma wax ni peut-être loolu la daal, parce que man waruma ci dëkk bi yëpp. De temps en temps nag bu ma génnee dinaa gis ay chantier, xam nga, mais man vraiment mënu ma la wax ne loolu moom moo tax ni état bi li mu loolu chantier yi mu def moo tax embouteillage bi am. Mais avant chantier yi di am, embouteillage dafa daan am. Ñun ça fait des années ñu ni dañu waxoon ni autoroute bi buñ ko defaree embouteillage dootul am, mais da ngay gis chauffeur yi dawal leen neex ba choc am ci autoroute bi ba embouteillage am. Donc xol yi ñoo xat, xolu Sénégal ci boppam xol yi ñoo xat. Fi ñu toll nii, bi ñu waxee permis à point yi, ah, buñ ko appliqué woon léegi léegi choc yi wàññeeku, léegi yu bëri wàññeeku. Ah, mais chauffeur dañuy def lu leen neex. Yenn chauffeur yu ndaw yi dañuy tox, yenn chauffeur yu ndaw yi yeneen yi lu leen neex la ñuy def, je m'en fous la ñuy dawale. Man li may wax nëbb moo ko, man damay wax li may wax, loolu li am laay wax, comprendre nga? Waaw, am na ci chauffeur yoo xamante ne sa waay lu leen neex la ñuy def. Da ngay gis chauffeur bu ñëw gaare ci diggu tali bi, nga wax ko du la sax faale, waaw.
Kon nag ñu koy santaat bu baax a baax, di ko jaajëfal. Mu wax lu am solo, maanaam jëm ci li nga xamante ni moom moo di yaatal xol yi, maanaam tali yi xatul, embouteillage amul, doomu aadama yi ci seen jëmmi jëpp ñoom ñoo yaatalul li nga xamante ni moom moo di xol yi. Borom moto yi yëguñu embouteillage, moo tax ñu fas yéene koo jox moom kàddu gi, suñu xarit bi, macha Allah, laaj ko tur beeg sant bi.
Souhaïbou Diallo.
Ah, kilifa gi Diallo, nooy dundee embouteillage yi? Yow dooru nga yor bu ma ni dafa metti.
Ah, deux roues yi moom moo la siy génne quoi, parce que cag-cag bi moom dafa gën a jàppale nit yi, parce que embouteillage day am fii, mais yow soo ñëwee di nga xam nooy génne si embouteillage bi, affaire bi day gaaw.
Mais dégg naa nag ay risques yu rëy ngeen di jël di mbiiju rek ci kaw tali bi.
Waaw, loolu moom ay risque la quoi, ay risque la ñuy jël, parce que soo xoolee dëkk bi dafa metti. Da ngay jënd sa engin sax di cag-cag, policier di la jàpp, di la sonal, dañ lay sonal. Léegi yow soo bàyyi liggéey bi nga dem si gaal yi, gars yi nee la na nga dem xaru ji. Affaire bi tamit policier du ñu may jàmm quoi, na ñuy jàpp rek.
Maanaam yéen daal seen jafe-jafe ci embouteillage bi mooy jàpp yi leen policiers yi di jàpp.
Voilà, jàppee yooyu la, jàppee yooyu mooy ñuy sonal quoi, mais su dee sa embouteillage bi kese, loolu dara si ñun, ñu koy liggéeyandi, mais jàppee bëri yi nañuy sonal quoi.
Kon yéen yëgu leen embouteillage.
Embouteillage, ñun moom yëguñu embouteillage.
Kon nag ma ngoog, mu mel ne borom deux roues yi, soxna Bintu, yëguñu embouteillage. Ñoom daal li leen sonal mooy lan? Takk der yi ñoo ko gisandoo nag. Tarkala, macha Allah, ñu koy santaat bu baax a baax, di ko jaajëfal, waaye itam di jaajëfal képp koo xam ne doon nañu topp ci suñu numéro rubrique bi nga xam ne moom moo di rubrique société. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous prochainement seen beneen numéro rubrique société.